Salut tout le monde, tey dama leen di wan benn application boo xam ni boo nekkee TikTok wala Instagram wala Facebook, boo bëggee génn jërul ngay quitter application bi, da ngay bës application bi rek mu indil la fi nga bëgg a dugg ci yeneen application yi. Application bi moo nekk nii, nii lay def. Yeneen application yaa ngi nii. Comme ñu essayé dem dugg TikTok. Bu demee TikTok, bu bëggee génn TikTok, taaye génn, taaye bës génn di duggaat beneen application, dañuy bës fii rek, bësaat fii, ñu dem xool application bi ñuy dugg. Comme ñun Instagram, ñu dem dugg Instagram. Léegi boo bëggee demaat beneen application, da ngay bësaat fii, nga dem xool application bi ngay bëgg a dem. Comme ñun ñu dem YouTube. Bu demee YouTube, day lay yóbbu YouTube directement. Nga YouTube la lay indi directement. Nan ngay télécharger application boobu? Da ngay dem Play Store. Boo demee Play Store, nga tàppe Floating Taskbar APK. Après nga bës OK. Léegi ngay tàppe Floating Taskbar APK. Léegi nga dem ci troisième application bi moo nekk nii. Troisième bi moo nekk nii, Multitasking Floating APPS Sleeping View Multitude. Bi application bi ngay télécharger am na plus de 100 000 téléchargements. Application bi ñu xam bareegul. Nga bu la neexee tamit nga jël ñetti kii nga boole leen. Moo nekk nii. Nan ngeen di paramétrer application bi? Da ngeen di ouvrir application bi. Boo ko ouvrir nga def start. Boo defee start nga bës ok fii flèche bële. Léegi boo ko defee automatiquement da nga gis ni application yi ñëw na, affaire bi activé wu na. Gisoo application yi day chargé wu. Fii lay affiché comme sànq ni ma leen ko wane. Application yaa ngi nii. Léegi yëpp ay paramétrage la. Da ngay ñëw ci apparence bi, après nga ñëw ci icône pack bi, nangul dem. Léegi nga coché bii nii. Bu fekkee genre bi nga bëgg, da ngay coché bii. Bu fekkee pour mu mel nii genre bii nga bëgg pour affaire yi gën a foncé, ñu désactiver ko. Bu fekkee da ngaa bëgg menu bi transparent, danga koy bës nii mu transparent comme nii, mu mel nii ngay gis ci ginnaaw. Ñu bàyyi ko nii, bii moo bii. Après bu fekkee da ngaa bëgg affaire bi mel nii tamit mu transparent, après bind yi leerul, bind yi gisoo bind yi application yi leerul, nga dindi ko bu fekkee kii woo ko. Léegi des na beneen paramétrage. Fii day jël temps, paramètre defal kii bi la pour boo bëggee mu rëy ak application yi rëy ak yooyu yëpp ay paramètres la. Lii moo nekkoon vidéo tay bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. Tamit nga partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon ba beneen vidéo incha allah.